Tuumaal ñoom ñu mën ci teg seeni gët.
Waaw, man nag avocat nag tribunal laa ko xamee, c'est-à-dire que pour man ce débat là est dépassé. Li ñu fi wax nii yëpp depuis 1h30, foog naa ni weesu nañu li nga xamante ni mooy waxi dette cachée, ndax am na wala amul. Ñun weesu nañu foofu bu yàgg. Ñu ngi ci nan la ñuy doxalee réew mi ba jafe-jafe askan yi ngeen fi yëkkati sànq yëpp, nu ñu cay jëmee ba loolu mu teggee ko. Donc vraiment du ñu mën a nangu mu tënkuñu ci loo xam ni vraiment xëy na am na koo xam ne jàpp nañu ne jàpp na ni fa muy jëm du neex, moo tax mu woo ay avocat wala woo keneen ak keneen, te instruction amagul, dara amagul, leneen amagul. Donc vraiment je pense que pour man loolu du débat boo xamante ni ça nous honore même, parce que président de la République boo jógee ca sa réew, li ñu war a mën a def mooy naw la, yëkkati la, di la joobee fu ne. Waaye président de la République boo xamante ni ñemetoo ñëw sa dëkk, ngay yónnee ay avocat da xaw ma fan di wax pour yow, foog naa ni loolu honte la sax pour ñun, parce que président de la République di nañ la sasoon def nga ko, war nga mën a taxaw nag ci kanamu ñi nga xam ne moom nga jiite woon, waxtaan ak ñoom, jëflanteeg ñoom li nga war a jëflanteel. Donc dépassons ça, dépassons.